Wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ jullee ci Yonent bu tedd ba alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi gën a feddali sunug njébbal ak sunug moomeel ak sunug jaayante ci ku tedd ki Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di jiital ci nuyoo boobee deretu Serigne Touba yi nga xamante ne nii noonu nekk ci jotaay bi. Buñ ci tuddee Serigne Fallou Mbacke du la suñu wasila rek yóbbaale nañ ñëpp. Di ci teg ñi nga xamante ne nii ñoo fi teewal meeru dëkk bi di autorité administrative yi, di leen jaajëfal ci seenu teewaay ak seenu jàppandi. Di ci teg mbokki taalibe yi nga xamante ne nii ñoom lañ bokkal liggéeyu Serigne Touba bi ba ko Serigne bi tàmbalee ba léegi, te mosuñoo bàyyi, mosuñoo dellu ginnaaw, mosuñoo sonn, mosuñoo tàyyi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jàppandi geeg teew gi ngeen fi teew. Tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante ne nii mooy borom lépp ak fépp, di borom fépp ak ñépp. Képp koo xamante ne nii indi nga fi ak tawat wala nga indi fi ak soxla, yàlla na ko borom bi saafara. Di wax ci bis bi nga xamante ne nii nag la waral sëriñ bi indi ko ci koñ bii di Coose, bëgg a dimbali waa gox bi la, waaye bëgg a dimbali ndawi gox bi la. Ndax bu ko neexoon mu toog Tuubaa dëkkub maamam, lépp lu mu bëgg di ko fa fekk. Waaye Balla Aïssa, bés bu toll nii, yaatoo nii, bokk ci bés yi gën a rëy ci département bi, boo ko fi indee indi ko ci gox bi, bëgg noo dimbali la Balla Aïssa. Bés bi nag ñu ngi ko jàpp le 11 décembre 2021, ren di cinquième édition. La Serigne Touba waxoon rek, sama tey bu nekk day gàcceeg sama démb. Ku fekke woon cant daaw yi xam ne cant ren yi day gën a alaa dawme. Kon lépp lu ci waay defoon benn na nga ko gën a waaj. Man nag damay wax ci kàddu jeunesse bi, di wax ci kàddu ndaw ñi. La Serigne Touba ñaanoon rek na wajaxal saxiira naa yu waaxirul kabir, wajaxal kabira naa yu niixul saxiir. Ne yàlla maa ngi lay ñaan nga def samay ndaw ñu wekk samay mag, waaye na samay ndaw samay mag yërëm samay ndaw. Waaye yow Mbàkke, say ndaw wekk nañ say mag. Loolu nag Serigne Touba moom la def ci ñun, muy l'idéal d'élégance et de moralité. Ku gis jotaay bi xam ni notre identité mouride se trouve au-dessus de notre identité culturelle. Nous n'aspirons pas d'être des intellectuels déguisés, mais plutôt des talibés mourides intellectuels. Ndax ku gis jotaay bi xam ni Mbàkke say ndaw yar nga leen fi ñu leen war a yaree, teg nga leen ci yoonu siraatal mustaqim. Mbàkke loolu boo ko defee mel na ni autorité yi nga dimbali, ndax mënoon nañ fay nekk di tux mbaa di naan mbaa di déranger mbaa du def lu ñu neex. Waaye Mbàkke nga récupérer ndaw ñëpp, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom jikko ju rafet, def ci ñoom diine, def ci ñoom bëgg Serigne Touba. Kon Balla Aïssa gàcce ngaalaama Balla Aïssa. Kon dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool ba li nga xamante ne nii yéene nga ko liggéeyal ci maam ja nga def ko ci ni nga ko bëggee. Kon ñu jàpp ci bés bi, bés baa ngoog, lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Bu kenn xaar ñu woole ci, ñu waajal ko incha allah le 11 décembre. Kon ñu ngi tuub ci kàddu yi, ñoo xam ne lépp lu ci dëng rek ci sunu matadi la, waaye lépp lu ci jub rek ci baaxu sëriñ bi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dañuy jox soxna Aji Bousso mu wax ci turu soxna yi ak mboolem yaay Fall yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak Serigne Fallou ci liggéey bi nga xamante ni mooy bis bi, ni ko jëriñ Maam Omar waxee, 11 décembre bii di ñëw incha allahu rabbi. Soxna Aji Bousso, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk di la sant, di sant Serigne Touba bu baax a baax, te naan jërëjëfati Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant Serigne Fallou mi xam ni ba ñu àndeek moom ba tey réccu wuñ ko, réccu wuñ ko benn yoon. Di ko sant bu baax a baax ak mbokk taalibe yépp, di sant soxna yépp, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen wax ni nañ waajal bés bi ndax bés bi agsi na. Yoonu Serigne Touba nag amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek la am. Nañ ko àndee ñun ñépp di sant sëriñ bi rek, di ko sant ba faw. Waaw waaw, ndax sant Serigne Touba rek moo ñu war. Kon nañ ko sant ba faw, di waajal le 11, ndax le 11 ñëw na ba pare. Nañ ko waaj ñun ñépp.
Ànd ñu ñëpp mbokk taalibe yi incha allah naan jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Naka ñëpp wax jërëjëfe Serigne Touba. Wala doon am complexe pour wax ko jërëjëfe Serigne Touba. Gàcce ngalama sunu jàmbaar ja Serigne Sam Ndulo jàmbaar ja. Wax naa ko sànq, sant Caam indiwul sëñ Sam Ndulo ci mbaar mi, dafa mat ëllëg doog a ñëw. Waaye ki ni bëgg a jox kàddu gi nag mooy borom bis bi, mooy Cheikh Mahamadou Fadal. Serigne Touba 11 novembre 1902 la jógee ci géej gi. 11 décembre 2021 Serigne Fallou Mbacké mi nga xamante ni ambassadeur u Serigne Touba la woote bis bi. Kon na ñëpp taaxeerlu ñu jox borom bis bi kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa sid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Tey jiital sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogee jotaayub sëriñ bi. Ñuy ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp. Waaye noonu lañ koy ñaanalee sunu buntu ci sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadul Fadal moom sëriñ Sam Mbacké Ndula. Ñu ngi ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi moom lool te wéral ko ak mbooleem njabootu sëriñ Sam gi yépp. Ñuy nuyu bokki jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àddina ak fu ñu mën a nekk ci réew mi. Di nuyu it waa Mbuur yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol kilifa dëkk bi di Cheikh Mouhamadul Fadal Silla mi nga xam ne moom la dëkk bi nekk ci ay loxoom. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, muy nuyoo waa Mbuur yépp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci ndawam yi nga xam ne ñoom la fi yebal, muy sëñ Mbaye Guèye ak sëñ Modou Guèye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar mbokki taalibe yépp, di ziar bu baax a baax koo xam ne ñooy moom muy ñun, muy Cheikh Sëriñ Abdou Lahad Bousso mii nga xam ne comme ni nga ko waxee rek benn lañ, lu mu nekk maa nga ca, lu ma nekk moo nga ca. Lépp loo xam ne maa ngi koy yëkkati mu dem ci ba jeex, lépp loo xam ne moo ngi koy yëkkati ma dem ci ba jeex, ndax sunu borom ñuy boole te du tey. Ñu ngi koy ziare bu baax, mu ñëw gunge ñu jotaay bi ak sunu rakk Sëriñ Xaadim Mbàkke. Ñoo ngi koy ziare bu baax, mu ànd ak njabootam. Di ziare taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp, rawatina sunu njabootu bopp, waaye rawatina sunu wëllërey bopp te njaboot gi di génn muy waa kër Sëriñ Omar Mbàkke Amidun yi. Ku ñu xam xamuñu sunu diggante ñun ñaar, lépp lu ñuy def rek ñu ànd kook ñun. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen dalal, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi, di nuyu mbokk yépp, di nuyu sunu waajur wu jigéen wi toog ak soxna yépp, di nuyu sunu maam yi toog ak sunu mbokki bopp, ndax fii ñu nekk sunuy maam ñoo fi dëkk ak sunuy nijaay ak sunu lépp, ndax fii la ñu ganee jamono, fii mooy sunu lépp. Kon sunuy bokk bopp rek a fi teew, ñoo ngi du yaar ñëpp. Di wax ne bis bi moom ni ko ñi jiitu waxee rek daa mel ne mat na sëkk. Mooy bis la boo xam ne ab jaam boo xam ne yëg na ak yokkute ci digganteem ak boroomam bu ko kilifaam defal te muy Serigne Touba, mu yëg ne defal na ko loo xam ne war na koo sant, mu jug fas yéene koo sant, moo waral woote bi. Ndax Serigne Touba kat defal nañu loo xam ne jàpp nañ ne saa su ne dañ ko war a sant, waxtu wu ne dañ ko war a sant, bis bu ne dañ ko war a sant. Waaye daf di xëy na ab jaam la ko war dëgg da koy lott, moo tax ñuy xool ci at mi benn bis boo xam ne dañ koy woote, ànd ko ñun taalibe Serigne Touba yëpp, ànd kook sunu wëllër yëpp, ànd kook soppi yëpp, ñu daje sant Serigne Touba ci xéwal yi mënu defal, moo waral bis bi. Ren nag sunu borom def muy juróomeelu édition bi, ñu jàpp ko samedi la 5 décembre la 11 décembre incha allahu rabbi.